Aleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, def naa xàmme ngeen vidéo biñ fi digaloon tey, mooy vidéo wu sufiyanke yooyu nga xamante ne dañoo toog di wër seen benn mbalaan comme ni ko Tijaan yi fii di defee, nga xamante ni dañ ciy wasifa. Biñ koy def nag, dafa am benn vidéo buñ ci defoon léegi léegi nii. Vidéo biñ ci defoon nag léegi, loolu dafa waral mu juraat beneen coow, beneen wax bokk, ndax vidéo biñ ko dugalee ci YouTube bi, dafa am benn sufiyanke boo xamante ni tijaan la, mu gis vidéo bi, mu ne lii ñii di def nii, xaaral ma tegal leen vidéo ba pare, ma teg waxu sufiyanke boobu noonu, su ko defee ñun ñëpp ñu déggandoo ko. Waaw mbokk yi, xam naa jarul ñuy guddal. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy wasifa nii, wala xaaral ñu continuer ko. Léegi mbokk yi, lii bi mu amee, dafa am benn sufiyanke boo xamante dafa dugg ci groupe bi, moom mu ne lii nii bokkul ci tarixa tiijaan ak yu demee noonu. Léegi indi na ay wax, xaaral ñu tegal leen waxam bi, su ko defee suñ ci paree ñu ñëw mbokk yi jàngat yi nga xamante moom lañ ci def. Barakallahu fiikum.
Beneen ndaje bi nga xam ne Daaru Sunna ñu leen di ziar bu baax a baax. Waaw, vidéo bi ma teg sama baaram de, xawma ñu koy def nag ban xeet lañ. Bu fekkee ne ñi ko dugal nii dañ ko bëgg a adressé tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, ñoom moom bokkuñ ci, wala buñ ci boolee seen bopp tamit de wàcc nañ charte tariqa bi, xàll seen charte yi bopp, ndax lii moom bokkuñ ci tariqa bi. Li tax may wax loolu nag, damaa gis ñu lal malaan te ay kurus. Léegi nag ab saay-saay mën naa ñëw ne tijaan yi wala nangam, wala mu adressé ko sufiyanke yi, te comme tijaan yi dañuy lal malaan di tey kurus, ki xamul moom buñ ne sufiyanke yi moom danaan tijaan yi nangam. Lépp luñ ci wax ngir ay xaste wala ngir taqal der wala tilimalaate wala sosalaate rek, ñi xamul dañ koy adressé tijaan yi. Moo tax ma wàccee texte bi di wane ne dajee lal malaan wër ko di zikarde xam nañ ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, te loolu la ñuy wax wasifa. Bu dee wasifa la, charte yi ñoo nekk noonu, mooy ñeenti ponk yooyu la, arbaatul ak arkaan yooyu moo am. Ponk bu njëkk bi mooy astaghfirullah azim allasi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, 30 yoon lañ koy wax. Loolu ay baat yu leer naññ la. Ñaareelu ponk bi mooy salaatul fatihi. Salaatul fatihi ñëpp xam nañ ko, mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatihi lima ughliqa, moom la ñu bindi noonu. Ñetteelu ponk bi mooy hayla la, te mooy laa ilaha illallah, comme ni ngeen gisee ñu bindi ko nii, laa ilaha illallah moom la nit ko war a wax. Ñeenteelu ponk bi mooy jawharatul kamal, te moom ngeen xam allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati, moom ngeen gis nii ñu bindi ko. Lii mooy ponk boo xamante ni kuy tijaan da nga ko war a def bër bu set benn yoon ci kenn nit wala ci mbooloo, bu fekkee ne am nga say mbokk tijaan yu dajee. Yii mooy baat yi nga xam ne moom lañ sañ a wax ci wasifa, ci dajee, ci wax ci kaw. Waaye am maa nag li ma dégg ñii di wax, man ba léegi xaw ma sax baat la ñu utiliser. Ku koy tuumaal moom bu yeboo nga tuumaalu keneen ku dut Cheikh Ahmad Tidiane wala tarixa bi. Ñoom nag la ñuy wax noonu, man su ma yoon nekkul ci, parce que xaw ma li ñuy wax mooy lan.
Waaye daal lu mën a xew mooy lii ñuy wax moom nekkul tariqa Cheikh Ahmad Tidiane. Bu dee ñoom ñoo koy def di ko adressé Cheikh Ahmad Tidiane tamit, du dëgg, saxul ci tariqa bi. Ab jullit nag di jalgati tariqa, di jalgati charte moom, loolu yàgg na ci biir ay jullit. Waaw, loolu yàgg na ci jullit ñi, waaye nag du tax ñu ne islam moo taq wala islam moo sikki wala islam moo nangam. Tariqa bi tamit noonu la, ay chartam dafa leer, ñu bind ko ci ay téere.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Suufi, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm. Alhamdulilah, déglu nañ sa ñaari audio yi, mais Suufi, li nga fi wax yëpp dara taxawu si. Gis nga lii, da nga foog ne lay la, mais fekk nekkul lay bu jub, nekkul lay bu jub ci koo xamante ne xam nga alxuraan, xam nga sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax wax loolu moom mooy que ne yow ñii mën nga taxaw ne bokkuñu ci tarixa tijaan, waaye mënoo taxaw fii nii ne bokkuñu tasawuf, ndax tasawuf tarixa tijaan dong moom moo ko moom, wala boog tarixa tijaan dong moom moo nekk ci tasawuf. Tarixa murit lañ fi ñoo xamante ni ñoom am nañ seeni pratique, seeni jëf yoo xamante ni ñu ngi koy def, wala seeni pas-pas yoo xam ne ñu ngi koy def te tijaan yi duñ ko def. Naka noonu tamit xaadir yi am nañu seeni pas-pas ak seeni jaamu yàlla yoo xamante ni ñu tuddee jaamu yàlla ñu ngi koy def te tijaan yi duñ ko def. Nga topp ko noonu ci laayeen yi, laayeen yi tamit kazalika noonu, am nañu seeni gëm-gëm ak seeni pratique yoo xamante ni ñu ngi koy def te tijaan yi duñ ko def. Nga demaat ci tarixa bale ne di Naqsabandiya ak tarixa karkariya bi nga xamante moom lañ fi dugaloon démb, ak yeneen turux yi nga xamante ni dugaluñ leen fi, yi nga xamante ni nekk nañu lu baree baree bare ci àdduna bi. Nga xamante ni Cheikh Sidi defoon na ci benn gëstu, indi ci lu tolloog ay téeméeri tarixa suufiyanke, ku nekk ak say pratique yoo xamante ni da nga ko gëm di ko def, am yoo xamante ni say jaamu yàlla nga ko jàppee. Waaye léegi ñooñu, yow liberté bii nga am nii, wala bi Cheikh Ahmad Tidiane tëral charte tarixa bii nii ne moom mooy tarixa Tidiane, exemple, ba pare te charte yi amul benn bu ci dëppook alxuraan, benn bu ci dëppook sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, kenn jox ko ci ndigal, moom mu am fitu def loolu noonu, sañ-sañ boobu noonu. Léegi keneen ndax amul sañ-sañ bii nii, mooy ñii toog fii nii di zikr seen zikr bii nii, même bu fekkee ne xamoo li ñuy def, ñoom am nañ ci droit comme yéen ni ngeen amee droit ci lan. Damay koy wax rek comme bu fekkee ne dañoo topp seen logique boobu noonu, mooy que ne Cheikh Ahmad Tidiane am na droit wu tër charte tarixaam, bind ay salaatul fatih ak jawharatul kamal ak yeneen yi ñu fi dund yëpp. Ñee tamit am nañu droit boobu noonu, waaye bu fekkee dañoo ñëw ci charia, dañ naan ñun ñëpp amoo leen droit boobu noonu. Moom moo tax fent bi daa baaxul. Yow tey ñii toog nii di wérdu seen wérdu bii nii, même xamoo li ñuy wax. Léegi ñoom, exemple, yow lan nga leen di mën a sikkee? Mënoo leen sikkee ci dara, parce que da ngaa am xel, ñoom ñu am xel. Boo taxawee ne lii saxul ci lislaam, ñoom tam ñu taxaw ne la yow lii ngay wax ak li Cheikh Ahmad Tidiane wax saxul ci lislaam. Moo tax sunna rek moom mooy dëgg. Dem leen topp alxuraan, topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man foogoon naa ne boo fi indi ay lal mbalaan ak ay yu demee noonu, dañ koy indil ay lay yu jógee ko ci alxuraan wala ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye waxoo fi dara. Da ngeen ko rafetlu dong def ko, ñoom tamit ñu rafetlu luy def ko, lal seen mbalaan. Kan moom moom mbalaan bi? Yow da nga am droit yor sa mbalaan, ñoom tam ñu am droit def seen mbalaan. Nga am droit wérdu say salaatul fatih, wutal ko ay ngëneel, ñoom tam ñu am droit wérdu li leen neex. Bàyyi leen caaxaan.
Salaamaaleykum Sophie. Gars yi, kàddu yi ñuy wax ni benn montage. Jumaa mi ngi nii à même pas 20 mètres sama côté nii. Dama ni laa ilaha illallah bi suñ koy wax musiba ngoon àjjuma, damay dégg mooy laa ilaha illallah bi dañ koy waxee fin bi dañuy dem ba naan xaa xaa xaa, dañuy mel ni kuy bu ñu budul son bi tamit beneen son boo xam ni su ma yàlla mayee benn jour ma kii ko ma bàyyi ci xel naan la ko enregistré dugal la ko fii. Tigaan dañuy def lii laa la wax nga naan ma lii dama lii am na Sénégal, Du dégg genre son bi ñuy def nii, mel ni kuy kii kuy mb genre xawma, mel ni comme bàyyi ma bu yuuxu. Lii am na ci suñu jàkk ji laa la wax. Waaw, dañ koy baaral ba ci yàgg ñu di ko gaawal. Loolu am na suñu jàkk ji. Waaw, ajuma bi passé su ma juumul fekkuma fi, wala bu ma fekkee tamit bàyyiwuma ci woon xel, waaye beneen ajuma su ma ci Yàlla kiyee naa la ko enregistré. Bu fekkee ne bàyyi naa ci xel dëgg-dëgg, daal ko fi dugal nga gis, wala ma dugal la ko sa xaas nga xool ba xam nga déglu ba xam lu benn ban baat la ñuy wax. Doo dégg sax laa ilaaha illallaah, beneen son la ñuy wax boo xam ne doo jullit bu ci tombe du xam la ñuy wax lu mu doon. Waaw, maa ngi jumaa suñu wet fii te dañuy wasifa liggéey, man maa la ko wax. Dama ni yow yi yaa ko gën a xam, xam nga li nekk seen biir, wala boog da ngaa desee xam seen tarixa bi laa foog.
Te beneen bi mooy vidéo bi, li tax ñu dugal ko mooy pour firnde li docteur Ahmad Lo wax ci téereem bi, pour mu nekk preuve. Moom moo tax xam nga docteur Ahmad Lo bu muy bind ci tasawuf, waxul ne tasawuf ñi nga xamante ni ñooy dund Sénégal laay waxal, wala ñuy dund Inde, wala ñuy dund Makka bu fekkee am na fa, wala ñuy dund Gambie wala Guinée wala feneen ak feneen ak feneen. Moom dafa doon bind ci tasawuf d'une manière générale, nga xamante ni pratique suufiyanke lay wax. Mu ne am na ci ñoo xamante ni bu ñuy zikr seen zikr yooyu, dañuy mel ni ay xaj yuy baw, ay xaj yuy baw, wala ay till yoo xamante dañuy xëccoo lu ñuy rëbb wala lu ñuy lekk ak yu demee noonu. Léegi nag am ci ñeen ñoo xamante ni ñàkk a xam di ko weddi, comme ku mel ni ki fi génne àdduna mooy Xaali Gueye, ak yéen ñu mel ni yéen ñoom Xalifa Mbuub ak yu demee noonu, di weddi docteur Ahmad Lo ne li mu wax amul. Yéen ngeen foog ne tasawuf fii rek la. Moo tax gis nga vidéo bi biñ ko indee, moo tax fa buhita alladi kafar, moo tax da ngeen ne buqi seen bët, parce que xam ngeen ne lii nii dëgg la. Léegi nag tijaan yee koy def, wala laayeen yee koy def, wala ñeseen yee koy def, en tout cas sufiyanke yi ñoom ñoo koy def. Loolu moom moo ci amoon solo. Waaw, kon docteur Ahmad Lo lépp lu mu bind ci téere bi am na. Defoon nañ ci ay vidéo yu bare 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 bare, yoroon naa ko sama Telegram, mais dama ko yoreetul. Bépp mbir boo leen taxaw di weddi rek, ñu indi leen ci ay vidéo, ay réalité yoo xamante ni ay sufiyanke ñoo koy def, moo xam ñu nekk Sénégal, moo xam ñu nekk beneen dëkk. Waaw, parce que tasawuf moom ni ñu koy faral di waxee, ndànd foy foy la, lu neex waay def, lu neex waay def. Lenn daal la ñuy bañ moom mooy weddi. Tasawuf weddi daal lay bañ, waaye lu la neex mën nga ko dugal ci lislaam, lu la neex mën nga ko dugal ci seen tasawuf boobu noonu. Yàlla nañu Yàlla musal ci lislaamu tasawuf. Waaw, inna diina inda Allahi lislam. Yàlla diine bi mu reconnaître moom mooy l'islam, l'islam bi mu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nekkul bii nga xamante ni moom la Cheikh Ahmad Tidiane di prôné, wala Ghazali, wala Ibnul Farid, wala Ibnu Sabain, wala ñoom Xallaaj, wala ñeneen ci kàngamu sufiyanke yi, ñoom Junayd yi ak yu demee noonu. Waaw, Yàlla wàccewul façon boobu noonu jaamu Yàlla, déedéet. Bi mu wàcce moom mooy bi mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jottali ko, te mooy alxuraan ak sunna.